يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان وجعله سيد الشهور وأنزل فيه التوراة والإنجيل والزبور وفرض صيامه وضاعف لصائمه الأجور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يشرح الله بها الصدور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي قرب من ربه حتى زج في النور. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, ziyaara boo xam ne am na fa mu tàmbalee waaye amul fa mu yem. Njëkk ñuy commencé nag, dana jaadu ñu sant ak gërëm li nga xam ne mooy Touba Info, nga xam ne ñoom it, comme ni ma ko waxee woon, li nga xam ne moom la Seydou Actu di def, moom itam loolu ñuy def, dañuy liggéeyal dëkk bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen xel moo xam ne danañu gën a am ay idée yoo xam ne danañu avancer dem ci kanam ak kanam. Ñoom ñëpp dëkk bi dañuy liggéeyal, te ñun dëkk bi rek lañu am. Ku ko bëgg bëgg nañ la, ku ko bañ bañ nañ la ba ci gannaaw ñag. Ndax bëgg sam réew, bëgg sa dëkk, loolu lu am solo la ci jullit. Gannaaw loola, tey ñu ñëw ngir war a waxtaan ci lan moo tax a jóg koor, ndax lu ci ne dafa am lu ko tax a jóg. Yàlla bi muy wax julli dafa ne: "Aqimi salaata li zikri", julli ngir fàttali ma. Kon julli li ko tax a jóg moo di fàttali Yàlla. Su fekkee yaa ngi julli te mënoo ci fàttali Yàlla, kon sa julli mën nañoo wax ne jëriñu la dara. Koor it lan moo ko tax a jóg? Yaa ayyuha alladina amanu, Yàllaay wax: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Nee na, ay nit ñi, kaay ma wax leen, farataal naa ci yéen koor de, waaye ba mu tax ngeen tiit, ndax bu fekkoon yéen a ko njëkk a def, da ngeen wax ne métti na, waaye ñi leen jiitu ñoom it daanañu woor. Waaye yéen ñëpp, boo gisee ma woorloo leen, moo di dama bëgg ngeen ragal ma, ngeen xam ne am ngeen kilifa, ngeen xam ne am ngeen buur, ngeen xam ne am ngeen wéeruwaay, am ngeen gannaaw. Kon koor, bu la ci kenn nax, ragal Yàlla dong moo ko tax a jóg. Su fekkee yaa ngi ci 30 at, fekk woor nga 12 at te ba léegi amagoo ragal Yàlla, kon xamal ne sa koor gi des na. Koor boo fa jógee, da nga war a bay jëw wala nga wàññi ko, nga war a bay iñaan, bay soxor, bay rëy rëylu, wàcce sa bopp. Kon bu fekkee amoo ragal Yàlla rek, yow xamagoo lan moo tax a jóg koor. Yàlla nee na: "Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa." Kon koor ragal Yàlla ko tax a jóg. Ma wax la nag ci ragal Yàlla importance bi pour nga mën a gën a fonk koor. Nee na na ngeen yobbalu. Ku ne xam na ne kuy tukki da ngay seet yobbal. Bam ne yobbalu leen, ku nekk yaakaar ne li ko tax a jóg moo di nañu préparé wu cere, préparé wu mudaake comme ni ko daan defee ci aada. Mu ne déedéet, yobbalu bi may wax mooy ngeen ragal Yàlla. Nit ki dana sol ay jesneer, sol yére nu mu gën a riche mu sol, Nga xam ne moom loolu dong la am ci àddina, moo di alalam. Waaye da nga gis koo xam ne yére bu xeebu lay sol, waaye mi ngi sol ci baatin yére boo xam ne mooy yére bu ragal Yàlla. Te boo ragalee Yàlla, lu duhut Yàlla da lay ragal. Yow boo xasee ba ragal Yàlla, lu duhut Yàlla ragal la. Soo ñemee Yàlla nag, yow yaay ragal lu duhut Yàlla. Gis lu xeebu dal di koy daw, tiit ba nga nar a crise cardiaque, moo lay wan ne ragaloo Yàlla. Boo ko ragalee, da nga koy dem ba wóolu. Kon Yàlla na ngeen yobbaloo ragal Yàlla. Ba tey mi ngi wax ci wàllu ragal Yàlla: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Nee na bu ngeen di dimbalante, na ngeen dimbali nit ki pour mu baax, na ngeen di dimbali nit ki pour mu am ragal Yàlla, ndax bu amee ragal Yàlla rek ñàkkatu dara. Koo gis mu tiit, xamal ne dafa desee ragal Yàlla en tant que jullit. Boo gisee ngay dang-dang yi ci wërsëg, Yàlla mu ne wërsëg man maa ko gérer. Kon loo lekk ak loo naan, man maa ko gérer. Yow ngay dimbali Yàlla ci li mu gérer, li nga gérer nga bàyyee ko sa bopp, nga bàyyee ko noonu rek. Loolu ñàkk dégg mbiram Yàlla la, ñàkk xam lan moo la war. Yow li la war def ko, nekkal ci li la war mu wàcc la. Li war Yàlla dana ko def. Sa biir bi Yàllaa ko assuré, yow fexee la assuré biir bàmmeel, mooy nga jéem a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi nga teg ko ci ak ragal Yàlla. Yàllaa ngi wax ne ba léegi ci ragal Yàlla: yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa risha wa libaasu taqwa dalika xeyr. Nee na yéen bani Israila, waaye yéen doomu aadama yépp laay waxal nag, na ngeen xam ne wasel naa leen ay koddaay, ku ci nekk mi ngi sol yére, mi ngi sol tubóoy pour mu suturlu. Mu ni waaye na ngeen xam ne loola am na lu ko gën. Ñu ne moo di lan? Mu ne moo di nga fexe ba sa yére yooyu mu yére zaahir yi, nga am yére baatin, moo nekk ragal Yàlla. Kon képp ku fexe ba am ragal Yàlla ci koor, xamal ne yow comprendre nga lan moo tax a jóg koor. Ko ragal Yàlla dong la. Kon ñu wax la lan mooy importance bi. Su fekkee Yàlla may na la ragal Yàlla, te fi nga ko mën a amee moo di koor. Ndax koor li tax nga di ragal Yàlla mooy nga daan lekk journée bi yépp, léegi ñu wax la benn temps boo xam ne doo ko lekk. Nga mënoon a lekk, mënoon a naan te kenn du ko yëg, nga fexe ba lekkoo naanoo, nga basé wu ci ragal Yàlla. Kon kooka boo góorgóorloo tuuti mën nga am taqwa. Loolu tax koor pour nga béy xel Yàlla day yomb. Da nga nekkoon borom alal yoo xam ne bu koor ñëwutoon da nga dund ba dee, doo xam lan mooy importance su xiif, ndax da nga juddu ci say waajur ñu am, yow nga ñëw am. Kon bu fekkoon du koor munoo xam lan muy ab xiif, ndax Yàllaa ko digle moo tax ñu di ko def, waaye bu fekkoon ne du Yàlla kenn du ko def. Kon nan xam lan mooy, dégg nga, importance bi. Mi ngi wax ba léegi: wa ma yadkuruna illa insha Allah wa ahlu taqwa wa ahlul maghfira. Ñii di waaru, ñii di fàttali, ñooñu foo leen fekk, ñi nga xam ne ñooy waaru ci wax, ndax déglu wax ak dégg wax bokkut. Képp ku déglu wax, dégg wax, mu dugg ci sa xol bi, ne la wóor ni am nga ak ragal Yàlla. Moo tax nee nañu benn waay bi nga xamee ne laaj nañ ko lan moo tax aji woo Màkk, mu ne man li may liggéey moom moo baaxul, moo tax duma aji Màkk ci xaalis bi. Man ma ne kon kii yaakaar naa ne am na dara ci ak ragal Yàlla wala bokk ci xol bu leer, ndax bu ko wóoree ni lim nekk daganul ba tax du ci aji Màkk, kon am nag leer ci xol bi, bu ko Yàlla baaxee mën na dem aji Màkk ci alal ju dagan. Ñu wax la nag, bu la Yàlla dimbalee ba nga ragal Yàlla, ana sa mbir nu muy demee? Yàlla nee na: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Képp ko ragal Yàlla, lépp loo dugg ma génne la ci. Wallahi, Yàllaa ko wax. Da nga dugg ci mbir moo xam ne Dalay wóor ne bu fekkoon du li nga hóolu Yàlla te ragal ko, mënoo ci génn. Te mu ne dinaa la defal xéewal foo ko fogee wut ak noo ko fogee wut. Dalay bett foo ko fogee wut ak noo ko fogee wut. Bu lay jox xéewal doo ko yëg, booy avancé doo ko yëg, ndax fay fekk ragal Yàlla moo la may garaat boobu. Mi ngi wax ba léegi: wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Képp ko ragal Yàlla, danañu la defal, dégg nga, yukaffir anhu sayyi'atihi, dañuy effacer say bakkaar, dootoo desee benn bakkaar. Wa yu'zim lahu ajra, danoon màggal mbiram ba ka ko gis màggal ko, fekk moom moo màggal mbiram Yàlla. Ragal Yàlla moo tax Yàlla mu danaa màggal ay mbiram. Lu mu def du nekk loo xam ne lu tuuti lay doon. Yàlla nga wax ba léegi: wa man yattaqi yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp ku ragal Yàlla, lépp lu dugg ma yombal ko, say mbir dara du ci dëgër. Da nga gis koo xam ne mbiram kayit da koo jafe lool, waaye bu fexoon am ragal Yàlla, mbiram yomb. Yàllaa ko wax. Te walan yaj'al Allahu lil kafirina ala al muminina sabila. Même bu fekkoon ab yéeféer la, bul ko tiit, mënu laa jaar fenn, ndax Yàllaa ko bind, bind la, te Yàlla ay waxam du dañ. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Wax Yàlla du dañ mukk. Kon nag la ñu man ci koor nañ ko def nu mu gën a mën a sellee, bay jàmbat. Jàmbat mën nañoo wax nag ngir wax, mais nag mu am teggiin. Mais jàmbat baaxut. Di wax mel ni affaire bi da laa neexut, di wax mel ni mbir mi da nga koo gërëmut. Dëgg la, même bu tàngee man nga wax, am nga sañ-sañ bi, waaye na wax ji tegginu. Kon mbokk yi, ragal Yàlla ngoog, koor a ngoog, ñoom ñaar am nañu relation, ndax dafa ne la'allakum tattaquun, ndax ngeen am ak ragal Yàlla. Kon nag ku woor beson, ku woor ay ati at te mënoo fexe ba soppeeku, sa koor gi na la wóor ne jërëñut. Mi ngi mel ni mbër moo xam ne chaque jour yaa ngi def say entraînement te mënoo fexe ba soppeeku, kon sa entraînement yi jëriñu la tus. Loolu mooy koor. Mbokk yi, dañ doon fàttali, lii am fàttali rek la, waaye ñu ngi wax ne lépp lu ci rafet ci Yàlla la bàyyeekoo, lépp lu ci ñaaw ci ñun la. Ñun dañuy jéem rek di fàttali, waaye ñu ngi wax ne lu ñu xam, Yàlla mooy ki di xamle, moo ñu xamal. Kon ñu ngi koy wax ne subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Te moom mooy ubbi ab dënn, yal na ubbil mboolem jaam Yàlla yi dënn. Ñu jéem koo jaamu nag, ndax loolu moo ñu fi indi. Di santaat ak gërëm, dégg nga, ñi nga xam ne ñoom ñooy yore, ñoo nekk technicien bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla gudd fan, di ñaan itam yal nañ Yàlla musal ci rëy ak réew ak rëy rëylu, ñu randu lépp lu bon, raam jëm ci lu baax, ndax ñu bokk ci way raw yi ëllëg. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.